Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum ami fidèle internet, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel ci site internet yi nga xamante ni ñoo fi nekk ñëpp. Tey nag ñu ngi nii toog ak le Bongo Man. Est-ce que moom sax Bongo Manati la? Doonatul Bongo Man de, fi mu toll nii ay way la gën a jël. Am Bongo la ñu jàkkaar lool, mu seq war a seq ak moom waxtaan bu yaatoo yaatu. Am Bongo, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay.
Abdou, maa ngi lay fay, di la ziar tamit ak ziar kulluhum ñi nga xamante ni ñoo ngi nii tey bokk ak man émission bi nga xam ne yaakamte woon nañ ko pour toog wax. Day ziar sénégalais yëpp, àdduna wërngal këpp ak kubéeram. Je vous love, je vous love. Man am artiste la.
Non, xam nga da ngaa commencé. Sénégal yëpp ne am Bongo. Bongo maa di ñëw dóor la dóor yu metti, nga bàyyi bongo bi dem nekk ci leneen.
Waa, xam nga tey jii mënumaa xalab bongo parce que dafa fekk ne Yàlla moo ko mooñaaleeg sama tur. Ma ñëw di artiste, ñëw jël bongo, nit ñeex ñëpp xam ma ci. Waaw, kon mënumaa bañ bongo, mais man am artiste laa def, ma am artiste. Non, mënumaa bàyyi bongo, man mënuma sax nga cax, mënuma sax dóor, mais nag Yàllaa ma booleeg am bongo bi, waaw.
Lan moo waral woote bi?
Lan moo waral?
Woote bi.
Ah, woote bi may bëgg sénégalais yi, àdduna wërngal képp kubéeram, te tamit def benn son boo xam ne jaam na nangum dogal balaa wees, balaa wees. Déglu nga son bi? Waaw, mais parle ma ci son bi, ñu waxtaan ci son bi, li nga jot a dégg.
Bala ñuy waxtaan ci son bi, dañuy waxtaan ci li nga xamante ni moo fi jot a jaar yëpp ci sa carrière ba tey nga egg si fii. Ñu gis nga def benn vidéo boo xamante ni viral na trop, àdduna wërngal këpp di ci wax. Am Bongo, pourquoi mu def lii, pourquoi mu def lii? Bi clip bi génnee, ñu ni est-ce que buzz jar na Am Bongo di wili pande boppam ci affaire yoo xamante ni maanaam rafetul ci ko xamante ni kilifa la?
Ok, loolu moom dinaa la ci sawar a tontu. Gis nga ndab, pour nga def ci lekk, il faut nga raxas ko. Loxo ba koy raxas mënut a bañ a taq parce que mu ngi koy raxas. Man dama jël yëre sénégalais sol ko, doon artiste. Soo ma laajee li waral loolu mooy maanaam am na ñu bari ñoo xamante ne nii ñu ngi téye seen vidéo di leen di chantage. Li ma wëy am na ñu koy dund. Bu nekkee ne c'est vrai que son get nga son bi, am na ñuy dund loolu. Am na ñoo xam ne dañuy nekk seen soxna sax ba benn heure bi ka yor seen affaire na ko: "Allo, foo ne?" Mu ne ko: "Maa ngi bërëb sàngam." Mu ne: "Ñëw léegi fekk ma si." Day jóg parce que bëggul ayib. Ñaata sëy la fi yàq? Ñaata kër la fi tas? Soo demee da ngay toog nga analyser war nga déglu son bi. Bi ma ko sumay ay asaf expliqué, dama di nga ko def. Man sax waruma ko woon def, beneen nit ci sama staff ñoo ko waroon def. Ñu jox ma ko ne ma: "Yow yaa koy def parce que yow la." Ah, li ma la wax nag, ndab moom bu tilimee boo koy raxas yow moom, pour nga def ci dara il faut mu set. Ñu génne buzz bi, waaw, génne ko. Bi mu génnee quelque temps, ñu génne sunu son. Su nekkee dégg nga son bi, di nga xam ne lañ ca wax waxit la. Léegi fi mu nekk nii, bu nit doon toog tey di wax sax, di wax, di waaraate, di wax dara, suñ ne nii gis ko fa lañ naan ko ñukk dem seeti kay saaga.
Mais après les retombées, parce que Am Bongo am na ay soxna, am na njaboot. Tey bi vidéo bi génnee, peut-être sénégalais yi ñenn ñi dégg nga critique yi, ñi saaga nañ la, ñi wax nañ la wax bu ñaaw. Naka nga ko dundee yow ak sa njaboot?
Anyway, kan la ñu waxul wax ju ñaaw ren? Kan la ñu xasul? Kan la ñu waxul wax ju ñaaw? Natt la, da nga koy teggi. Saa su ne sóoral ne nit a ngi pare pour yekk la lu mel ni keteme. Tax na ma gën a defaraat sama toogaay. Tax na it ma xam ne jaam dafa war a nangum dogal. Moo tax ma ne la jaam na nangum dogal balaa wees. Buur Yàlla moo sànni asamaan mu tag ca kaw, mu sàkk doomu aadama muy dox si suuf, mu leeral jant, feeñal weer, kenn werantewul. Xoolal biddiw yi ñuy séen te ñoom buuxantewul. Lu tax mbindeef yi ci suuf ñun bëggantewul? Ki naan dangaa rafet bu jëndee golom tuddeel ko.
Ki lay signal dans bu gasee kàmb dugal la sa ki ngay tawar soxla dala koy xamante du la ko fajal. Soo dégloo son bi di nga xamante ni même bu affaire bi vulgaire it la ca teggu yeete la. Booy wax xale bu të ca la nga ko bëgg a wax, da ngay njëkk a def benn affaire ñu mbamb la, ndax dañoo tàmm kaa heure bi ñuy toog di kaa tubaab beng ci kaw weer bi, ñun kaa yi rek lañ dal.
Mais est-ce que am aussi tamit tu n'es pas allé trop loin? Parce que kilifa nga génne, maanaam nga def sous-vêtement, ñu filmer la nga juste pour buzz ba génne benn son, est-ce que tamit loolu jar na ko?
Ñaata kilifa la fi seen sutura xaawee ko?
Mais bokkul.
Mais artiste nga, artiste nga, yow artiste nga, jëlal ki mu dal nga def ko sa bopp, wane un bon exemple, parce que artiste nga. Am na ñu mu dal, am na ñu am li may wax nii, am na ñoo xam ne ñu ngi leen di chantage, ñu du koy dund.
Dañ la ma chantage?
Waaw, kan?
Yow?
Non, man kenn du ma chantage parce que doo ma gis, man doo ma gis. Man bu ma jiw jiwul, maa ngi suma kër toog di créer leneen lu ma war a def. Aw ma milieu de fréquence. Boo duggee ma yërnu la koy seet diw, ah nga wax ma soxla, ma tëjaan sama nekk, jàpp sama njàmbur ko. Man ragalu ma chantage, mais am na ñu mu dal. Ñàkkul nga xam yow koo xamante ni nii am na koo xam ne mu ngi koy noot di ko sonal. Yeete la, foofu la réew mi toll.
Ok, am yaa ngi koy wax léegi, nga ne clip bi affaire bi def viral noonu, da nga ko def li nga xamante ne moom mooy pour sa clip, mais tey loolu est-ce que du la indil tey benn impact ci sa carrière musicale?
Non, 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 xel dafa dégg ndigal. Xoolal fi ma waxee ak fi ma génnee. Vidéo bi du dëñ, mais ëllëg si biir bu sama doom juddoo bañ na ko sa papa defoon na benn vidéo, dinañ na ko toppal vidéo ba, xool la topp ca vidéo ba far fos.
Mais gis nañ ne aussi ne am amoon na ay jamono da nga doon liggéey ak ki nga xamante ne moom mooy Papis Ndiaye bu Wally Seck, ba ngeen doon waajal li nga xamante ne moom mooy benn album. Te lan moo tax nga mujjee bàyyi foofu noonu album bi dem? Yéen ñaar da ngeen am problème wala da ngaa sentir foofu sa bopp?
Waaw, suma papa Papis Ndiaye Faramareen bi, maa ngi koy nuyu au passage. Moo ma njëkk a gëm. Bi ma ñëwee Dakar Ndiaye na salaamaaleykum na cëpp, moo ma njëkk a jël. Vieux Sall moo ne ko kii bu ko ba mu dem, mu jël ma. Kon tey amaana àndaale naa sama qualité, waaye lu bëri lu nekk ci man def na ko ci, parce que Papis daf ma doon naan bul dem, bul génn, toogal fii. Mais nag am man dama yàkkamti woon, dama yàkkamti woon parce que war naa génn. Aar ci yaram lay nekk te day seey, aar ci yaram lay nekk te day seey, te bu sëgg yombee for jafe. Fi mu jotee nañ ko fa defee. Loolu moo taxoon ma ne papa man nag dama kii, papa ne ma toogal, projet laa lay defal. Ma ne ko non, damay dem, mais jotewuñ dara.
D'accord, mais tey aussi am est-ce que yàkkamti parce que olof yi dañuy ne yàkkamti yàqule, est-ce que
Waaw, tey jii bu ma toogoon ne yàcc na cëri ji ënn, doo ma xam ba mu jaral la nga jël sa ay vidéo teg fi, kon doo ma xam. Bu ma toogoon foofu di xaar suba, bu yàggee sama nen yi dañuy caas, damay gàddaam. Mais dem naa te jotewuma ak sama papa Papis Ndiaye Séeri Ngaala, dama fay dem nu ma neexee.
D'accord, ñu gis est-ce que artiste dina far? Parce que dañuy gis yow, est-ce que artiste dina far? Parce que dañuy gis lu ci bari ci Wally Seck rek dañ lay gis, duñ la gis ci fee ci Subatel wala artiste yoo xam ne nekk nañ fi. Yow da ngaa faral ci Wally.
Waaw, loolu dinaa la si tontu. Man am ñëpp ma bëgg, parce que Seydina Muhammad. Man ku ma bëggul rek nitu guddi ga, ku ma bëggul rek nitu guddi ga. Man dama baax, dama ko xam. Maar Yaasin may sa biige, may sa biige maar day am ay programme yu di ma invité, may dem. Keneen ku ma invité woon damay dem, mais gisuma ku ma invité. Wax dëgg yàlla, Sidi Diop musuma invité nag. Wax dëgg yàlla, affaire Wally dañ ma ciy invité, ma demee xol nag def, ndax ñun ñëpp duñu ay ñàkk, ay sénégalais lañ, fi dara jaru fi ñaaw.
Alors am ñu ngi lay nuyu. D'abord dañuy ñëwaat ci vidéo bi parce que ça a suscité beaucoup de débats. Première question bi nga xamante ni moom laa la bëgg poser mooy sa diggante ak sa soxna bi nga war a def vidéo bi, ndax waxtaan ngeen ci wala boog bi mu ko gisee avant que moom mu koy yëg, nan la réagir? Deuxième question bi mooy est-ce que du impacter sa carrière musicale par rapport sponsor? Parce que am na sponsor yoo xamante ni peut-être bu ñu la taxé wala ñu tudd la ci yenn affaires yi sans pour autant ñu comprendre, dañuy téye seen loxo ci sponsoring yi. Am na contrat yu signé woon mu yàqu wala est-ce que mën nga ñu leeral par rapport ak loolu aussi? Merci.
Ok, premièrement damay ñëw ci suma soxna, sama soxna Aysa Faye waali buri Fatma Fay saas bu yàgg mandaama ñaawut galo sama aaw buuru këram boobu yaay Mamadou. Yabuma ko nag, dëgg yàlla yabuma ko.
Jigéen la, xale la, mais sama cousine la, ndax papaam ak suma yaay ñoo bokk benn papa. Yabuma ko. Bi may ñoom Fifita ñëwee wax ma affaire bi, dama ne leen non, loolu du man. Ñu ne ma di nga ko def, ma ne leen non, loolu du ma ko def booy, est-ce que du ma yàqal sama der? Ñu ne ma non, liggéey la. Man leen waa man dama am sama wàll, mais suma jabar dafa am ak man wàll, parce que dafa am doom ju góor, doom ji tam daf ci am wàll. Est-ce que doo laaj suma jabar? Sama jabar xaritam lañ mook Absa. Ñu oo Aysa wax ak moom, Aysa ne leen ah bu dul daal loo xamante ne mun na ko andil problème, mën na ko def, man amul problème. Mu wax ma ko, ma ne ko ool suma yaay. Ma oo suma yaay, sama yaay ne ah day liggéey, waaye bu mu doon wax joo xam ne rek ëllëg si biir mun na ko andil problème. Ma ne leen dem leen ba suba. Ñu dem, bu ñu xëyee bët set ñëwaat waxaat ma ko, àndaale seen filmé. Ma ne baal ma defal leen ko, ma defal leen ko, mais fekk na sama jabar yëg ko. Ok, ci affaire sponsorisé yi, xel dafa dégg ndigal rek, xel dafa dégg ndigal rek. Waaye man yàgg naa Dakar Njaay ba maa ngi màgget, kenn mësul a dégg na kawteef te kenn du ko dégg kawteef, déedéet. Dama ko jubal ba mu jub, bëriwu sax fu nekk di dem di ma gis, man dama gérer image. Waaw, sponsor yi ñëw si, sponsor yi ñu ngi may woo, maa ngi am ay tournée yoo xam ne maa ngi ko pareeg sama staff ak ñooñu, te du yàgg dara dinañ ma gis, ñu ñaanal ma, ñaanal ma. Te tamit bu nekkee ne affaire bi doon na loo xamante ni génn na, mu doon wax ju ñaaw joo xam ne nañ ma comprendre te xam ne sama liggéey la. Waaye Sénégalais yi yéen, man yéen a ma moom, man yéen a ma moom. Wax dëgg Yàlla, fu ma mënta dem deru Sénégalais laay yóbbu. Baal rek, baal leen ma rek nag, te xam ne damay liggéey, maa ngi leen di baalu, samay xarit ngeen.
Lan ngay tontu ñuy wax que ni affaire bi dafa am nga bëgg a profité pour suul wax?
Waaw, loolu nag ñooñu nag duma leen tontu. Moo tax ma ne sama noonu duma ko utal buzz. Boo seetloo dama ne jamono fi mu toll du ma gis péeri xëccoo dës. Sama noon bi dafa tàddi, man du ma ko utal buzz. Ñu ne ma lu tax? Ma ne damay sañse di ko romb, di def lu baax di ko romb, ànd ak ñu baax di ko romb, xolam di jeex ma di ko romb. Kon moom du ma ko utal buzz. Ci gën si mbindeef la njëkke woon sunu borom, gën si mbindeef amoon nay noonu, mais jëlal ki bañ teg ci ki nangu dox sa dox.
Ok, am Sénégalais yi di wax ne problème ak Pape Diouf ak Sidy Diop moo tax muy wax di wax seen wax Wally Seck ak yaay, est-ce que mën nga indi ay leeral?
Barke Seydina Muhammad, billaahi wallaahi tallaahi, Pape Diouf pour moom fu ma fekk war na yëkkati ci poosam xaalis jox ma. Du ma ne kenn Yàlla ngi lay nuyu te gisuma ko. Fu ma mënta fekk day làmb poosam jox ma, daf ma sentir, daf ma bëgg. Ba ci keroog ci baakan dafa génne xaalis bari jox ma, waxtaan ak man. Dem naa soirée, jabaram daf may bége. Sidi Diop jóg naa benn jour dem àkki ko, dem soirée ci biir nit ñi, mu ne kooku suma frère am la, yëkkati xaalis jox ma. Man jotewuma kenn.
Ci biir loolu, dañuy rebondir ci vidéo. Est-ce que li ñu ci doon wut am nga ko? Mais aussi tamit, est-ce que bu doon c'est à refaire di ko defaat?
Waaw, li ma ci bëggoon am moom am naa ko, ndax xas nañ ma fu ne, fayal jàmbur bi. Dem naa sax ba soirée waale taxaw, am ñaari xale yu may jëw naan kii de moo wow bët, kii mën a def li muy def ba pare ne jadd xewal ak sénégalais yi. Ma gës ko, ñu xoolum, ñu xeelu ma nga sama costume bi àttanatuma ko. Ma ñëw oo Fifi ne ko li ngeen ma def loo métti na de, man nit ñi dañ ma bëgg de. Ah Fifi mu ne ma am garaawul. Ma dem yéeg soirée waale, nga xam ne sénégalais yi bañuñ, dañ ma bëgg, bañuñ ma. Fuul bi ñëpp yuuxu, ma gën a fier. Tey jii boo amee problème, ki lay oo rek moo lay defal. Boo amee problème, ki la oo téléphone rek kooku la bëgg, day am lu muy def ci yow. Ma sentir ne lii bu doon dëgg, kon man dina am lu bari lu wàññi ci man. Mais ma chaque jour ma dugal vidéo, mais vidéo yi commentaire yi, sama jabar day lire rek toj xaaxataay. Sama yaay léeg-léeg mu oo ma, ah man day buzz la, waaye silib bi dong nga ma ci jaaxal de.
Moo jaaxal ñëpp ah.
Waaw, c'est parce que boo seetloo dama sol sama tubéy ba mu yem ba fii, sama lii rek nga gis ci sama caleçon, ma sol ko. Waaw, l'essentiel que vidéo bi dama bëgg ñu waxtaan ci sama carrière, mais vidéo bi maa ngi jéggalu Sénégal yi, parce que mënuñoo topp naan vidéo bi, vidéo bi. Damay jéggalu. Ah non, loolu dem dem màkk moom moo ma gën a jege ci defaat ko, xalaatuma ko.
Loolu bu dee liggéey la moom, sama ménager defloo ma ko, non, jar nañu tàggoo.
Kon tu regrettes?
Non, regrettuma parce que liggéey la, mais du ma tooñ tooñaat.
Après li ci dund dafa metti woon.
Non, mais day metti parce que sénégalais da lay teg stress. Ki ma xamalul dara sax xas na ma, te man leer na ma ne kii xamuma. Fayal jàmbur bi. Waaw, mais nañ moytu tey di la xas te jote woog man dara, te looloo fi am.
D'accord. Ah, mais gis nañ aussi ni sa biir clip bi yaa ngi naan ni nit moom moo gën a lëndëm bukki.
Waaw.
Lan moo waral nga wax loolu?
Waaw, nit a bokk jikko gaynde, lëndëm tis ni guddi. Dama ne nit moo bokk jikko gaynde, lëndëm turus ni guddi. Day rey ci bëccëgu ndara kam. Nit a gën a soxor bukki. Bilaay, nit moo gën a soxor. Bu la jekkoo du la baal. Yow maa yow ñu nekk bége, sa xol bég, sama xol bég, nga war a mun a jóg tiim maag vidéo maa yaa xam ma ne nungu jël ko dugal ko ci réseaux sociaux yi ba samay sët di sët di sët di ñëwaat dañ koy kii. Te ñi fi ñàkku ren rëpp yëpp yëpp mbokk leen ko gën a jege. Ma ne paaka bala ren sa mbokk moo ko daa jox sa noonu.
D'accord, mais aussi am gis nañ ni coow li ba mu amee, am na benn influenceur bi nekk bitim réew, dafa def li nga xamante ne ni moom mooy live, mais dañoo gis ni sa manager dugg si na ci di joxe li nga xamante ne moom mooy ay explication. Est-ce que yow tey da nga doon xaar sa manager génn di waxal ak boobu la influenceur di setal yow sa der?
Waa, xam nga moom suma ménagère dafa xam ne am mi defloo naa ko lii, mais attanu ko. Man gàcce rek laa ragal. Man bi may ñëw, sama yaay daf demoon ba su ma toogee ci télé dégg la ñu ne yaa def dara muy lu bon, wala ñu di lay wax loo xam ne leer na ma ne yaa ko def, ci saa si laay dee, parce que sa aar man rek maa ko nangu. Dama ci souffrir ba màgget. Ma ne ko doo ko dégg mukk. Bi loolu amee ma oo Fifita ne ko suma yaay lii li ma waxoon, mbaadu sama yaay sama loxo yi la nar a yem li ngeen ma defloo nii. Mu ne ma non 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 non, suma yaay bu waxee loolu rek damay profité envoyé ko xaalis, mbala ko kaf ak moom, rey ak moom, mu fàtte loolu. Waaw, ñemewuma gàccee.
D'accord. Aussi am des fois dañuy dégg ñu ne am bongo du laalee ak ñi nga xamante ne ni moom mooy yeneen bongo man yi. Démb ñu gis la ci benn mariage, benn présentatrice, nga def fa geste bu rafet sa diggante yow ak ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Bongo. Tey lan nga ñu mën a expliquer yéen ñaar seen relation?
Ah, gisoo Ousseyn Mbaye fu mu toog di ma waxal baax. Barki démb dañ ko introsé, dama ko seetaan suma karaw yaram bi di taxaw, parce que dafa wax wax ju baax ba pare tagg ma. Nga xamante ne ñun bañantewul, parce que aar bi du xuloo, aar bi du xeex. Ousmane Bongo man dama fa ñëw, Yacine ooma ne ma awal la ñuy xewal te dañoo bëgg a yóbbu teraanga ñun ak ñoom Mado, dañoo bëggoon nga ñëw ànd ak ñun. Ma ne ko amul benn problème. Fekk Jibi moo ma booleeg ñoom, maa ngi koy nuyu, Jibi Thiaw, Jibi Coy. Ma déplacé wu dem ànd ak ñoom, fekk fa Ousmane Bongo. Mais bi ma dugg see dama ne leen du ma tëgg, ndax su ma nawlee mu ngi tëgg, du ma ko dagg. Loolu mooy andi ruube. Du ma la fekk fi nga toog di sóob di tëgg ba nit ñëpp taxaw, ma war a ñëw ne bëreet man tam na tëgg ne dama lay suufe, du ma ko def. Bi ma ñëwee dama langaamu Ousmane Bongo, mu def ba ne saay, ma jóg def, ñu bokk ñun ñëpp liggéey, mu am ma am, ndax aar bi du xuloo. Man jotewuma kenn, billaahi, xanaa ku ma bañ, te loolu nag mënul ñàkk.
Sa carrière li des ak programme yi nga xamante ne moom nga demoon pour ñu
Waaw, ñu ngi waaj nag album, ñu ngi waaj album, parce que artiste buy dem te defoo album mooy picc muy naaw te amoo tàgg. Ñu ngi waaj album bu neex boo xamante nii barki ñoom yonent bi ci la ñuy déggoo nag taasu ci jazz. Kon da ngaa dof. Ci la ñuy dégloo taasu ci jazz. Maa ngi waaj tamit ay soirée yoo xamante ni waaw, kaay lekk sa mbaxal. Waaw, te bu ko kenn jël, kaay lekk sa mbaxal rek ñu toog def sow.
Album bi ngay waaj, da nga ci am ay artistes yi yoo ci contacter pour liggéey ak ñoom wala?
Si, surprise lay doon loolu, surprise lay doon. Wàccel sa bët bi.
Munoo fee def li ngay def ba pare ñëw naan wàcce sa bët bi de.
Fii ku caaful yaa ngi boxam.
Yow mosoo def dara. Ba nga juddoo ba tey mosoo def dara.
Man laa taqarabu.
Non, dama lay laaj.
Man laa taqarabu.
Ak sa aqulay talaha.
Laa taqarabu.
Fu muy buwee kii daa neex.
Mais ñu gis la nga def collaboration ak Fata, son bu neex boo xamante ni peut-être xaaruñu ko woon ci Am Bongo.
Waaw, en même temps, avant loolu maa ngi waaj tontu affaire, parce que cas bi du jeex de. Cas bi dañ koy topp de, dañuy wax ak topp kaa yi de. Maa ngi son bi day am beneen son bu koy tontu, muy topp cas bi. Cas bi gérer leen ko rek. Ok, Fata, son boobu noonu ndab rabtaasooy ndayam, rabtaasooy ndayam. Waaw, mu ne ko Fata boo tëggee riita mbale ma rëba jikko bañ la fa jëlee ni ku rill ba kër gi yëngu. Taasu pank, taasu pank, parce que taasooy ndayu rab. Li jàppoon sa maam jaam sët bi ree la ko def. Américain yi jàppoon sunu maam yi di leen di noot, te bu ñu defaan récréation ñu toog di tëgg di feccandoo seen biir, ñu inspiré wu ko dem Europe nag, daal di koy segg, seggaat ko, seggaat ko, génn ci rab, muy rab taasooy ndayam. Mu ngi mel ni gerte gi ñuy ñëw jëndee ko si ñun fii, demaat seen dëkk defaraat ko ba bu ñu ñëwee jaay ñu ko mu gën a augmenté ñun lañ koy jëndee.
Ma déggoon ni dañ la jàpp ci mystique ba nga dem fi Gambie dem sangu ji ba ñibbisiwaat, est-ce que?
Man moom ku ma jéem a liggéey ñibbi laa bi siina.
Ah, dem Gambie gi sangu ji nag amoon na.
Ku ma jéem a liggéey ñibbi laa bi siina. Xam nga lu tax? Yaay gërëm na ma, baay gërëm na ma, samay mbokk gërëm nañ ma, te jotewuma kenn. Ku ma liggéey ñibbi laa bi siina.
Mais dem nga fi Gambie sangu ji am loolu bu ko weddi.
Ah, man ma am sama yoonu tukki bii war a dem tukki doxi sama soxla, nga ne ma sëriñ la. Yow xanaa jommentaan nga wala nga soppali ci melentaan ak ku la ko wax.
Mais Gambie ci àll bi nga nekkoon doon sangoo ci ay xàmb.
Ah waa, man na nekk. Neenum neen dayoorum réew. Neenum neen du warum réew.
Nangu nga.
Man na nekk de, man na nekk daal. En tout cas comme gis nga ne dem naa Gambie daal, dem naa Gambie waaw.
Bismillah.
Merci beaucoup.
Kàddu gu mujj gi.
Waaw, maa ngi bëggee kulluhum waa Sénégal, àdduna wërngël këpp, am seen artiste. Ma ñëw nag fii ci restaurant Pape Torino, mu teral nu def ba mu nice. Maa ngi bëgg Sénégal yëpp. Waaw, Am Bongo officiel sama YouTube, dem leen fa di ma cons, dem leen def zeme yi. May jéggaluwaat sénégalais yi. Je vous love, I love.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.